Gërëm ñëpp ñu fi ñëw ci daje bii nga xam ne ku fi ñëw xam ne yitte la, muy yitte xëyum ndaw yi ak ndaw yi am projet. Mu nekk projet bu nga xam ne tey l'État du Sénégal moo ko initié, mu am une administration de proximité, maanaam waa Sénégal Service, Pôle emploi ànd ak ANPEJ ñoo fi ñëw tey pour ay enrôlement. Lu ko waral enrôlement yi nga xam ne moo fi doon am, maanaam dafa am état bi def ne ndaw yi dañ leen di utal xëy, ñi am projet dem ñu jàppale leen. Mais bureau bi dafa nekk Nioro, nit ñi mënuñu faa dem, moo tax ñu bëri binduwuñ ci Médina Sabakh, amuñ ci quota bu bëri. Si leen liggéeyee ak ñi ko yor ñëpp ba pare nag xamal leen ne bu ngeen ñëwoon fii tey nit ñi dinañ bindu. Tey nag ñoom ni ñu ñëwee tey, wax dëgg fi Yàlla, wane ne nit ñi yitte nañ ko. Loolu dinañu fexe di ko yokku beneen yoon incha Allah ñu gën a bëri. Mais ñu ngi gërëm nit ñi di wax ne lii dinañu permettre ñoom ay données, ndax ñu ngi jëm ci forum départemental bi nga xam ne jafe-jafe yi nekk ci gox bi lay traité. Beneen mbir bi tamit, ñu ngi def ñun une base de données pour fi ñu mën a amee ay projet pour ndaw yeeg yëpp ñu nekk di ci liggéey. Donc tey mbir mi dina am ñaari ñaari njëriñ, dinañu jëriñ, dina jëriñ ndaw yi. Ñu ñaan nag ndaw yi moom bu ñuy séddalee emploi yi, Médina Sabakh ëppale ci. Waaw, su fekkente ne daal nit ñi ko waxee lañ ko defee, mën naa wàññim xëyu ndaw yi. Te li ci ëpp mooy jeunes yi fi nekk ñëpp dañuy liggéey, ñëpp porteur de projet lañ. Te ku ci nekk daf ne nañ ma booster ci lu ndaw lu ndaw rek, waxoon nañ ma may, mais nañ ma jàppale rek, orienté ma, financé ma et tout ça. Ça veut dire que tey jii moom fii nii su fekkente ne jox nañ ñu li ñu war a jox, wax dëgg fa Yàlla dina andi ay changement yu bëri ci wàllum xëy ndaw yi, mais accompagner ndaw yi nga xam ne am nañ projet, parce que ñi fi ëpp ñëpp tey seen projet lañ andi rek, accompagnement lañ soxla, ndimbal lañ soxla. Waaw, ndaw yi ñu gën a góorgóorlu rek, xam ne am na li nga xam ne ñun dinañ ci jàpp bu baax a baax ci wàllum encadrement ak lépp lu nga xam ne li ñuy wax Sénégal pour tous. Sénégal boo xam ne ñëpp a ko bokk, Sénégal boo xam ne du ñëw tag Nioro wala mu tag Kaolack. Tey lu mel ni tey witti wane na ko, dañuy bëgg aussi Sénégal pour tous mu nekk une réalité fii nii. Loolu dinañ ci xeex lu ñu ci war a xeex ba lépp lu ñu séddale Sénégal rek ñu jox ñu suñu cër.